Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Amee internet Thiès Info, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel ci Thiès Info. Ñu am mbégte, contentement bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp ci programme yeeg yu ni mel. Mbokk yi nag, ñu fas yéene tàmbali seen émission bi nga xamante ni mi ngi woo ci turu fait divers, wax di dox di wax ak a jëf ci lépp li nga xamante ni rek ay mbir yu doy waar la yi xew ci réewum askanu sunu gaal. Mën nañ ko tuddee sax kawteef, maanaam loo xam ne soo ko waxee rek dara sa gémmiñ. Donc duñ ci wéet benn yoon, dañ ci fas yéene ànd ak Soxna Astou. Soxna Astou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee.
Maa ngi lay fay bu baax a baax Fall, di ziar képp ku nga xamante ne si yaa ngi ñuy bàyyi xel Fall ci chaîne bu mag bi ci fait divers yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg déglu bi.
Jërëjëf Soxna Astou, jërëjëf, ñu kontaan la bu baax a baax a baax. Ñëw nag directement ci li nga xamante ne mooy mbir mu yéeme, mu doy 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 waar bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane ak yéen, di ab xale bu jigéen boo xamante ni Asi lay wuyoo. Moom Asi nag 17 ans kese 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 la am. Maanaam mineur la ba léegi, majeuragul. Moom xale bu jigéen bi nag dañ ko daal di rek defoon li nga xamante ni mooy enlevé, maanaam jël yóbbu. Ki ko jëloon yóbbu nag mi ngi wuyoo ci turu Emmanuel U, loolu la ñu xamal. Gis nga le 25 janvier gi ñu génn, Asi moom ci jëm boppam dañ koo daal di gis rek ci aw plage, moom ak waa ji nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Emmanuel U, di ab nationalité boo xamante ni dëkkul sax Sénégal. Étranger la. Moom ci jëmi boppam nag, ndekete li ñu koy wëri yépp gisuñu ko. Ndekete moom étranger bi mi ngi woon ak ndaw si di sim mari ŋàññam, di def seen cukkum njaay ak yu ni mel, maanaam daal jël ko di dund ak moom la ko neex. Léegi nag Asi ci jëm boppam ca kër tantam la ba woon. Ci kër tantam la daal di jóge woon ca Médina. Donc samedi le 25 janvier ci jëm boppam bi 20 heures di jot pour dem ñibbi ca seen kër. Maanaam ku mel ni ku demoon seeti tantam, comme ni xale yi jigéen yëpp di def, di dem di ñibbi. Léegi nag bi muy ñibbi, à quelques mètres nag ci la ko daal di waa ji daal di intercepté, daal di ko kar nag, daal di ko détourné. Waa ji ci jëmmi boppam nag am na lu tolloog 21 at ki ko def loolu.
Xale la sax.
Xale la kay, soj mee ma jàpp ba comprendre ngeen ma, xale la, yaa ngi dégg. Bi ñu yëgee nag ni Asi ci jëm boppam nekkul ca kër ga, absenté na, ci la commencé nag di def ay recherche.
Di wër, waaw.
Ndax xam nga Sénégal moom dañoo faral bu ñu gisul nit rek faaw ñu nekk di wër, di laajte ñu xam fa mu demoon nag, di laajte waa koñ beeg yu ni mel. Ñu def 2 fan ci ginnaaw, ñu daan ni wër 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 ba ci yàgg nag, waa jëmmi boppam nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy les hommes de l'adjudant chef Bassène, ñoom ñoo doon def ab patrouille. Xam nga patrouille maanaam wër ci dëkk bi di xool, ainsi de suite. Léegi nag waa takk der yi, gendarmerie yi ci jëm boppam, brigade territoriale bu Hann, ñoom ñoo leen bett nag. Ñu mel ni ab couple nag ca plage u Hann ba ay 12 heures et quelque ci leen constaté, xool gis ni nag xale bu jigéen bi waaj àndal moom ndekete àndut ak xelam. Xale bu jigéen bi wérul, maanaam àndut ak Xale bu jigéen bi àndut ak xelam.
Mais xale bu jigéen d'accord na.
Ci comme ku àndut ak xelam nga jekk-jekk rek ni ko kaa ñu dem, 17 ans, ko xam nga ne xamu ci dara. Yaa ngi dégg? Bu fekkoon ne nag dafa ànd ak xelam, même bu amee 12 ans sax, mën nañ wax ni peut-être moo ko tey. Waaye moom waa ji jëm boppam dafa ñëw rek ni ko jàpp ci loxoom, ni ko kaa ñu dem, moom mu yagar yagari topp ci ginnaawam. Léegi nag ci ginnaaw bi ñuy def ay recherche ba lii am, ñu daal di leen di jàpp nag. Takk der yi bu ñu leen jàppee nag daal di koo yëgle. Ci ginnaaw bi nag fekkoon nag ki nga xamante ne moo di papaam, moom doon na def ay déclaration yu ni mel, le père de Asi. Entam ne woon na ay kii, defoon na sax communiqué ci benn rajo, damay bañ a tudd tur bi, pour rek wax ni doomam ci jëmmi boppam daa réer. Ci ginnaaw bi nag la waa gendarmerie daal di contacter, xool ñuy def ba gis ni daal yow sa doom ci jëmmi boppam moom mooy ki nga xamante ni moom la ñu gis ca plage ba. Moom ak waa ji nga xamante ni biñ ko sax laajee sax ay papier am, dafa doon jéem a sax naka bañ. Xale bu jigéen bi buñ ko laajee dañuy waaj ci jëmmi boppam tëdd na ak man, tëdd na ak man. Booy xool ca fa nga xamante ni moo di place de l'Indépendance bu Yaraax, daanaka am na ak man foofu 2 fan. Loolu xale bu jigéen bi xamle. Waaye biñ ko laajee ci ak ñàkk jomam, mu ni moom benn yoon kese képp rek dong la tëdd ak xale bu jigéen bi. Comprendre nga? Ci ginnaaw bi nag lañ ko téye, jàpp ko, moom mi nga xamante ni moom moo di Emmanuel U, daal di kaa defeere nag ni ko ajuma gi ñu génn. Vagabondage lañ koy toppee, séjour irrégulier, viol ak li nga xamante ni moom moo di egg ci kaw koo xamante ni wérul.
Mineur la surtout.
Waaw, mineur, ainsi de suite. Kii daal li ñu koy toppee bari na. Te lii nu mel nii xëy na kii daa siiw la rek, waaye bari na li mu am ci réew mi as noo ko gisee.
Bari na lu xew ci réew mi de Fall. Ñi nga xamante ne si bon, am na ñu ci bari nag ay étranger la ñuy doon, maanaam ñoo xamante ne si duñu sax doomi réew mi. Mais am na nag ñu ci bari ñoo xam ne doomi réew mi ci jëmam la ñuy doon di def lu ni mel doomi réew mi aussi tamit, Fall, dañ koy gis bu baree bari. Mais nag xale bu jigéen bi aussi tamit, est-ce que xel mi neexul à ce point, Fall? Parce que kuy jug dem di seeti sa bàjjan wala sa tante, ñu bàyyi la yow kese kay dem. Kon je pense pas que ni xelam, bon, peut-être que aussi tamit daf ko manipuler parce que mineur la.
Xam na xëy na mooy waaw, xam na xëy na
Parce que fi mu toll nii, même bu fekkoonte ni ànd na ak xelam à 100 % sax, waa ji dinañ ko tëj ndax xale bi mineur la, te dañ koy jàppee détournement de mineur.
mineur la, très
Déjà loolu rek benn charge la bu nga xamante ne si nag day tegu ci kawam, rawatina nag koo xamante ne si dañ ne nag mentalement stable. Doy na waar daal, xam naa ne.
ëpp na tool. Xam nga am na ci ñoo xamante ni léegoo leeg Yàlla day dogal seen xel du neex. Mais loolu ci seen xel lay doon. Mais physiquement ak li ñuy ni ñuy ni ñuy solo du ci reflété wu à cent pour cent.
Du ci reflété wu, waaw. Dëgg la.
Am na ci ñoo xamante ni seen xel neexul lool lool lool, teewul xam nañ seen kër tante fa mu ne, mën nañoo dem ci seen tante.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne sax seen xel neexul à 100 %, teewul ñu ngi togg di yekk, di fóot, di paase, di bale.
Dëgg la.
Mais boo waxtaanee ak ñoom xeeb leen parce que amuñu xel, seen xel neexul.
Dëgg la. D'accord, naïveté.
Donc mun na am mu nekk tamit genre bi nga xamante ni peut-être ci physiquement nii boo ko gisee da nga naan wér na, fekk na au fond xale bi wérul. Parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gis di takk der yi, nee na bi ñu waxtaanee xale bu jigéen bi ne dañoo xam ni automatiquement que ni kii moom àndut ak xelam.
Kii wérul.
Ci lañ commencé nag di laajte, fekk na papaam defoon na ab yëgle, ab communiqué. Par la suite lañ ko daal di gis. Mais man li ma gis mooy ay 20 heures et quelque, koo xamante ni leer na ni kii xel mi xaw naa des. Ana naka nga ko war a mën a bàyyee muy dem di ñibbi? Est-ce que tamit wóorul woon nga boole ko ku mu àndal?
Ku ko gunge moo doon dëgg, moo doon dëgg.
Waaw, wala genre noo ko gisee? Waaw.
Moom fa mu demoon mënoon nañ koo gunge, bàyyi ko mu dem, parce que 20 heures tamit xaw na guddi ci xale bu am 17 ans. Réew mi jaxasoo na, biir Dakar surtout.
Waaw, surtout Dakar. Kay.
Biir Dakar, xale bu am 17 ans, 20 heures jot na, daf la seet si woon yow tantam wala yow bàjjanam, boole kooku ku mu àndal mu dem ñibbi. Peut-être aussi seen kër yi soryoowul. Mais gis nga ku nga xamante ne si tey jii, Fall, mu ngi nettali ne def na man 2 fan, def na ma lii, def na ma laa, kooku kon xam nga ni yeggul ndox ma. Maanaam même bu fekkente ni dafa am ay degré d'instabilité mentale sax, amaan xëy na moom degré mi yeggul fenn fii. Kon tey ji kooku effectivement, kooku tey jii suñu doon waxtaan ak moom ne ko inconnu bu la waxee bul dem wala dara, ñu bañ ko bàyyeeg sagoom daal, di waxtaan ak moom, di ko xamal danger yi nga xamante ne si ñu ngi ci réew mi, parce que du jeex.
Maanaam ndox gi àgg ko ci baat.
Tey jii keneen da ngay génn, bu ñu xamee ni yow mi tu es instable mentalement, Fall, rek dañ ciy profité.
Waaw. Yee gaa yi bon.
Dañ ciy profité, am duñu am ci yow yërmande, dañ ciy profité di def li leen neex, di la def li leen saf, di la manipuler ci ni mu leen neexee.
Caa tat tat tat.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, même si ndaw si wérul, nañuy toog di la génne di waxtaan ak yow comme ni ñuy waxtaanee ak ñeneen ñi. Bu ñuy waxtaan ak ñeneen ñi woo la nga toog, ñun la bu la nit woowee ci mbedd mi bañal, dawal, yuuxul, ñëpp ñëw. Bu ko defee tey jii nii yéey ngay say sagar, bu seeni nit mu ne la xëyee sa xel dem ca lañ la waxoon nga yuuxu, tey jii nii ñëpp dinañ ñëw wuutu si la, ah Fall.
Dëgg la.
Ndax amaan nag topp ma rek nga topp ma ci koo xam ne xam ma la, xamaanu ma la, loolu tamit doy na waar de.
Doy na waar. Man de góor ñi laay waxal rek. Man moom loolu instant bi nii cas bi ci góor ñi laay waxal. Gis nga góor ñi ci jëm boppam daf ci am ñoo xam dañoo doy waar. Gis nga da ngay nekk ak jigéen sax mu bëgg la. Xelam mat, léppam mat. Mais mu bëgg la bëgg goo xamante ni amul ci sago.
Bien sûr, nga manipuler ko.
Yow au lieu nga sukkandiku ci bëgg googu, yërëm ko, jàppale ko. Ni kii kat dama bëgg, te gis nga gis ku la bëgg yombul. Nga dajeeg jigéen mu bëgg la, teg la ci benn niveau bi, ngay fooye ay sentiment di ko nax. Fexe ba am nañ ci jigéen ñu baree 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 bare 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 bare. Góor ñi tëdd nañ leen te takku leen. Dara waru ko lu dul bëgg. Dañuy bëgg ko góor ki ba lim leen wax dañ koy nangu, dañ koy nangu. Parce que gis nga jigéen bu bëgg góor day am ci moom confiance. Jigéen bu gisante góor ni bëggante moom da koy ñemeloo, day am ci moom confiance, day jàpp ni lépp lu ñu def rek après du am benn jafe-jafe. Donc kon étant comme góor waroon na mën a sax xalaat ni moom jigéen a ko jur ba muy mën a sëgg ci kii nga xamante ni xel mi neexul, en toute sincérité.
Moom sax, est-ce que xamoon na ndaw si xelam neexul?
Non, ah peut-être est-ce que togg ko tamit? Est-ce que togg ko?
Waaw, mën na am aussi tamit parce que xam naa ne moom xëy xëy enlever nit doo ko def, di ko jàng.
Moo am na ñoo xam ne seen xel neexul te ñu ngi ak téléphone yow.
Ah, bien sûr.
Billaahi.
En tout cas, Fall.
Marché bii léeg-léeg jigéen da lay romb mu leer na ni kii néewul kàcc wala bu ne kàccit néewul rëng. Yaa ngi dégg? Yor téléphone di dem. Je te le jure, am naa ci benn exemple boo xamante ni ndaw si ci jëm boppam xel mi neexul à 100 %, mais da doon ñëw ci marché bi di dem ak a dikk, dafa jékki-jékki rek biir. Ku ko biiral doo ko xam.
Dégg nga loolu.
Te mi ngi ak téléphone am.
En tout cas daal
Sama benn copain naa ma est-ce que nekkul ne gaayam yi sax ñoo ko jox téléphone bi di ko ci woo pour buñ ko soxlaa.
Mu dem.
Te day dem.
Ah, day dem moom.
Xam nga, c'est ça le problème.
Xam nga fi mu ne nii Sénégal moom, tant que simmeeku woo ba desey sagar rek.
Waaw kay.
Duñu ni kii wérul. Ñoom tant que yaa ngi sol solu nit, di toog ci biir nit ñi, loo wax waxu dof waxu dof, duñ ni kii wérul. Ñoom daal fi mu ne nii ku yëyi sagaram rek la ñuy naan xaar ñu dem faji la wala xaar dara. Mais dépression yi ci réew mi tamit, est-ce que du moom moo tax gars yi tamit mel nii ñu mel nii?
Dépression yan?
Dépression yi bari na ci réew mi, ñàkk gi ci réew mi, métit yi ci réew mi, problème yi ci réew mi.
Wax nga dëgg, réew mi dinaa dëgër moom.
Jàpp nit ñi ba loolu di xaw a ëf seen xel yi tamit benn instant. Loolu tamit doy na waar defal.
Waaw, loolu moom.
Dépression war nañ si wax, mais tamit man na sànq damay ñëw ci li nga wax, mooy jigéen bu la bëggee, waaw daf la war a wóolu, waaw daf lay lii, góor bëgg na fi jigéen, sekk ak moom ba pare takku ko. Mais pourquoi ngeen di sekk te marié wu leen? Loolu tamit mooy raison bi.
Waaw, xam nga.
Jigéen loo bëgg nit, bëgg nit, bëgg nit, doo indo. Mbëggeelu indo yooyu amatul fenn faal.
Waaw, d'accord.
Bëgg naa nit, naa ko jox sama bopp, naa ko jox sama confiance, loolu pour lan?
Yee, yow da xamoo mbëggeel kon. Yow da xamoo mbëggeel doom.
Ah, kon de xaw ma mbëggeel kay, bien sûr.
Jigéen bu bëgg. Ak xam nga lan moo lay may sens?
Maanaam ku bëgg doo ànd ak sa xel nga bëgg a wax, ku bëgg da ngay dof nga bëgg a wax.
Boo bëggee te dofoo, mbëggeel ga des na. Mbëggeel dëgg da ngay dof. Te jigéen bu bëgg dëgg, xam nga lan moo lay may sens?
Wuy.
Nga dajee góor bu am diine, góor bu xam li ko charte yi tegal, góor bi xam, góor boo xamante ne xam na lu mu bëgg, xam na lu mu bañ. Loolu moo lay may sens. Mais gis nga boo bëggee ab saay-saay,
Mais man daal jàpp naa ne loo bëgg bëgg, loo bëgg bëgg, war nga ànd ak ay principe.
kii xamul li may wax ba léegi quoi. Non, sérieux.
Bëgg ba dof moom man gisuma loolu man.
Du fi jeex nag. Du fi jeex nag. Te mbëggeel dañ koy faral di wax. Da ngay àgg ci étape boo xamante ni doo ànd ak sa xel. Leneen moo lay diriger. Te li lay diriger loolu moom daf lay ëpp doole. Moo tax des fois nga bëgganteeg nit, nga seq ak moom yenn yi, nga ñibbi di ko réccu. Wala mu ñibbi nga koy réccu. Yooyu yëpp day am. Comprendre nga? Te mbëggeel kese moo koy waral. Man li may waxaat rek mooy jigéen boo ko yoree mu nekk ci sa kër, nga gis ni matul. Dafa am noo war a waxee, comporté woo ak moom. Loo ko war a xamal comme li nga wax sànq. Xamal ko li baax, xamal ko li bon.
Li bon dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te étranger yi ngeen dimbali nu ngir Yàlla. Ñëwoo leen fi ngir violer. Ñëwoo leen fi ngir këf. Da ngeen fay ñëw ngir liggéey, liggéey leen ngir ñibbi. C'est ça le problème.
Étranger yi ngay, waaye sa doomu réew mi tamit dañu
Doomi réew mi ku ko ci defit ma wax ak yow.
ngay toj réew mi. En tout cas daal xam naa ne moom fi mu ne nii viol yeeg nju ñaaw yeeg agression yeeg bëri na trop trop ci réew mi. Nañu gën a woo xale yi, waxtaan ak ñoom, wax xamal leen ni que dëkk bi dafa jaxasoo. Ñi bon dañu bari. Ñi am ay intention yu nga xamante ne si baaxul dañu bari. Nañuy gën a tàggat xale yi école yi, nañu waxtaan ak xale yu jigéen ñi, waxtaan ak góor ñi, waxtaan ak ñëpp. Waxtaan rek nga mën a def pour xale yi mën a moytu fi mu ne nii faal, parce que xale yi fi mu ne kenn moytootul dox yenn heures yi sax ëpp na.
Kese. Donc
Waxuma la viol sax, mais ray yi mu ngi ci réew mi di mel ni tulleeg màlle. Kon nañu gën a waxtaan ak xale yi. Xale neex naa, bon xale yi léegi sax neexu ñoo waxal, mais boo ko xawee tiital, am na yenn moo yooyu employé ne ko lii ak lii. Nit ki bu la nee kaay ma yóbbaale la sax fa nga jëm, bañal.
Bañal.
Oto jàmbur boo xamul bul ci yéeg. Wóorul, dañ lay sàcc, dañuy dagg sa baat, dañ lay lii.
Waaw, dafa yomb de. Kii ñëw rek jël ko ni ko kaa ñu dem rek nga dem.
Nga dem comme ça. Dafa yomb.
Medina ba Hann.
Xëy na moom dane ko kaay ma yóbbu la sa kër wala dara, xëy na loolu la ko naxee, on sait jamais, parce que xam naa newu ko kaañu dem aan mu di ko topp.
Lii ñaaw na waay. Ñaaw na de.
Loolu ñaaw na vraiment. Nañ gën a waxtaan ak xale yi ci kër yi, waxtaan ak jigéen ñi, même ay mag sax boo leen amee lu ñu naan làbbali fas taxuta xaw ma lan.
Fasa raw. Fasa nga ca kanam.
Waa nuñ koy kiiwee noonu.
Ku la séntu ca ginnaaw yaa cay xala raw, yaa nga ca kanam.
Non, li may bëgg a wax mooy lu fas daw daw wartatee nga gën ko dóor, en fait nga gën koo ñaax.
Ah, di teewul ma waaw, paaka lu mu ñaw ñaw des koy daas.
Voilà le mot, waa. Voilà. Nañu gën a waxtaan ak même boo yoree mag sax, dee ko woo, di ko guiné, di ko waxtaanee, parce que des fois mu kii, des fois xelam xaw a manqué, wala des fois seytaane dugg ko, nga am yenn xalaat yi nga xamante ne si mooy loolu, wala nga neex a influencé, nga génn rek gis dara mu fëkk sa bët.
Man de taasu naa fi lii.
Nit ne la kaay am 10 000 a ngi, nit ne la am lii wa ngi nii rek nga topp ko. Nañu éviter loolu bu baax a baax sama gars yi, ñu gën a waxtaan ak xale yi aussi ah.
Waaw, surtout asu ñu gën a waxtaan ak xale yi bu baax a baax. Mais man moom lu ma wax ak xale yi, góor ñi laay waxal. Nañu xam lu ñu bëgg. Nañu xam lu ñu bëgg. Am na yoo xamante ni da koo jarul. Da koo jarul ay jël xale bu ndaw yóbbu def ak moom ay 2 jours ci plage. Lu muy jariñ? Lan nga ciy gañee?
Dara.
Te yow loo xamante ne buñ la ci jàppee tëj la ci.
Waaw.
Instant bi ñu ngi nii tëj nañ ko, vie am yàqu na. Imaginer tey ji tey bu amoon mbooloo ci ginnaawam ñoo xamante ni moom soutien de famille la par exemple. Mu nekk soutien de famille. Ay mbokkam, ay bu fekkee am kii amagul jabar, mais ay magam yu yaakaaroon ci moom.
Effectivement nga yàq loolu.
Ah, day yàq.
Yàq lu bari, yàq sa liggéey, yàq sa vie.
Day yàq génération lëmm, génération lëmm lay yàqal.
Dëgg la de, dëgg la.
Donc kon góor, surtout boo nekkee ci ndaw de 20 21 at, Nga am ko Xale bu ndaw.
Xale bu ndaw.
Am na leneen loo war a tal lu dul jël xale bu am 17 ans nga ne danga koy yóbbu.
Looy daw bay daanu.
Moo tax xamu fu ñu ko gisee moom it.
Vraiment.
Fu mu gisee lii?
Kan?
Baadu ci film yi la ko gisee.
Ku góor gi.
Waaw.
Ah, mën naa am, parce que en général ñu bari ñuy violé dañ naan waaw, film laa doon seetaan, sama téléphone laa ko gisee, patati patata. Mais comme 21 ans moom majeur nga, kenn du la wutal ay contrôle parental ci ay téléphone ak yu ni mel, rawatina sax yow étranger nga. Je pense que ni peut-être sax ses parents nekkuñu fi, xëy na moom dong moo dëkk. Nañu gën a bàyyi xel daal loolu, gën a waxtaan ak xale yi, góor ñi tamit ñu gën a am yërmande, gën a xam tamit li nga xamante ne si moom la ñu bëgg. Liggéey moo la fi indi, nga focus ci sa liggéey te liggéey ko mu barkel, nga yónnee say ay waajur. Boo tollee ci takk soxna, nga takk sa soxna. Bu dee nag mënoo koo muñut, nga dem nga takk soxna ci teel, nga xool noo ko yaree, moo gën ngay lor ay doomi jàmbur. Mu ngi noonu.
Mais takk der yi def nañ liggéey bu am solo, macha allah.
Effectivement, ñoom ñooñee nag ci loolu lañ dëkk sax faal jamono ji, parce que ku ne xam nga ne nag insécurité bëri na ci réew mi, te ñoom ñooñee it nag ñu ngi def le tout pour protéger gars yi ak li nga xamante ne si mooy seenuk alal. Kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanit état gën leen a renforcer ñoom ñooñee ci wàllum équipement, ci wàllum oto ak ci wàllum lépp lu nga xamante ne si rek dafay gën a faciliter seen liggéey, Fall.
Macha allah, kon xam naa ma bàyyi la nga tàggatoo gundul tàggatoo. Ñu dox jëm ci leneen.
Effectivement. Aïcha, damay nuyu Debbo moo nekkoon ci caméra bi ak Kanasatu, di nuyu équipe technique ci Senfo bi yëpp, di jaajëfal képp ku nga xamante ne si rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bi, nga ne ci biir wala nga ne ci biti réew mi. Jaajëfal nañ yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci déglu bi ak teewlu bi. Voilà, jox naa leen dig daje ba suba incha allah.
Jërëjëf, ñuy kontaan ci yow bu baax a baax, soxna Astu, di bég bu baax a baax itam ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel itam, moo xam nga nekk ci biir réew wala ci bitim réew, comme ni mu ko waxee, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci topp gi ak déglu gi, macha allah. Ni nga ko waxee rek, ñu séq li nga xamante ni moo di liggéey bi, ñi nga xam ñoo nekk ci xarale gi di Aysatu Kanasatu ak ki nga xamante ni moo di Debbo, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, seen mbokk seen xarit Fall Damel feggoog soxna su jërë ngeen jëf.